Asalaamualeykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar. Bëggoon a wax lu tuuti rek ci ñi nga xam ne ñu ngi tontuwante ak ñi nga xam ne lu jug rek ñu ne bidaa la. Te ñun ñi xam nañ ne ñooñu mësuñoo wéeru fu dëgër. Jamono bu nekk danañ xaraamal benn mbir, coow si def ko coow ba ci digg ñu toog wëlbatiku daganal ko. Waaw, te ku leen yàgg déglu rek xam li may wax. Bëgguñoo dem into details, waaye ku leen yàgg déglu rek xam li may wax. Seen mbir yépp lañuy lijjanti mooy ay aya ci alxuraan yoo xam ne aya dingat la, ay hadis bu wér ak hadis bu wérut. Ku xelam dal ci Yàlla nag, gëm ne léppi Yàlla ca Yàlla jala te Yàlla la, kooku du am jot boobu. Maam Abdul Aziz Dabakh daf ñu wax ne yàlla na lépp Yàlla rëy comme ni Yàlla rëyee ci ñun. Kon nag kuy dund foofu dangay nuur rek jëm ci Yàlla ji, te Yàlla géej la gu amut tefes. Waaye nag bu fekkee ne mbind mi rek nga jàng, ci mbind mi ngay em di nettali li mbind mi wax. Waaye nag boo xamee xaqiiqatan dëgg-dëgg, kooku noonu, kooku rek ay am xel mu dal ba lu ñëw mu yëg ci Yàlla. Borom xam-xam yi wax nañ ne xam-xam duhut li nga xam ne moom lañ bind ci kayit, waaye xam-xam mu ngi ci dënni góori Yàlla yi. Te alxuraan daf ñu wax ne al yawma laa yanfaxu maalun wala banuuna ila man ata Allaha bi qalbin salim. Yawmal xiyaam, say alal ak say doom mën a lu fa len. Kanay mucc mooy ki dikkee boromam ci xol bu mucc ayib. Loolu nag ci jeex ci yonent bi, xam ko, dund ko, di julli ci moom nga ko mën a amee boo amee seex bu mat seex ku la teg ci yoon woowu noonu. Waaw, yow alxuraan ñëwaat wax ñu ne ala bi zikrillahi tatmainul xulub. Waawee, ci tudd Yàlla rek foofu la xol di dalee. Kon ba tax na ñun ñuy dund foofu, bu ñu am joti ñooñu, te xam ne ñooñu dañ am jot, ci kayit yi lañ nekk di liir, tey ñu gëm lii, ëllëg ñu weddi ko, di ut public. Ñun nag fiñ taxaw dafa dëgër, te ku ñu fa fekk si ba yëg li ñuy yëg, xam ne dëgg-dëgg fii mooy dëgg gi. Kon nag bu ñu fontoo suñ lii, nañ ci sax ci waxtu wu nekk. Waaw, utal ko jot, waaw, di ci dox, waaw, di julli ci yonent bi lu bëree bëree bëri. Sunu seexum rabbi Cerno Abdurahmaan Bari daf ñu wax ne wa bi salaami baynakum wa saddaqa kasa salaatil faatihi al mufaddala. Mu ne na ngeen saraxe, na ngeen am jàmm, na ngeen jàmmoo ci seen biir. Ñun jàmm lañ soxla, suñ kudd jàmm la laaj wala jàmm lay ràcc la ñuy wax. Kon amuñ joti werante. Waaw, di saraxe. Yonent bi mu ne donte smile sax boo ko defee sax, mu ne sarax la. Te ngeen jàpp nag ngëb ci salaatul faate bi nga xam ne moo gën a gaaw pour yeggee nit ki ci boromam. Kon nag kuy dox foofu doo am joti ki nga xam ne dii nga taka tax a jug, werantee ko tax a jug. Kon nag lii mooy li nga xam ne mooy dëgg, te ñu ngi si, te kenn mënul ñu cee randal, te amuñ joti tontuwante ak kenn. Nañ sax ci liñ nekk, xam ne si liñ nekk moom mooy dëgg. Loolu daal laa amoon ci ay kàddu yu gàtt yu ma ciy wax, di leen balu àq. Lu ci yàqu ngeen xam ne sunu xam-xam bu matadi la, waaye su rafetee ngeen gërëmee ko Yàlla ak yonent bi. Wa axiru daawaana anil alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaam.